صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ko mu ne ci la bokk, ñu bàyyi ko. Nga xam ne maaram di wër ci diggante Saalum ak Kajoor ak fépp di jot ngir Yàlla ba ñëpp moom seen bopp. Mu door wëlbati kon tàggu Damel, mu ne ko am naa yaakaar ci yow, te itam xel mu rafet mi ma gis ci yow, su ma sañoon doo ma sori. Xam naa ne soo ma jege woon day ku mel ni yow, soo ma jege woon kon du ma joteeg benn sëriñ. Sàkku ci moom ne ko nga jóge Jolof ñëw fii dëkk fi, ma defe la ab sëriñ, ndax aalim nga dib kàngam, yaaraw sëriñ si. Mu ne ko kan mag laa, mënatuma jóge Jolof, boo fekk na ma am 83 ans, du ñett fukk ak ñett. Ne ko waaye Ahmadu Farimata mii nag mooy sama taaw, dana ma fi mën a wuutu sancal ma. Noonu la ñu waxante. Damel woolu basin laa, basin itam ak pal la. Ki tudd basin moo daa nekk fi ñuy wax laa, boo ku ñu wax ñuxurum leer moo doonoon basin laa, moo yilif penku laa bépp. Ne ko nga dem sancal Maam Maaram. Mbooloo mépp ànd ak moom. Bañ fa jógee ñaxal la Maam Maaram fanaane, ñëpp di ko fa siyaase ak a gërëm ngir taxawaay bi mu am ak ni mu doon jote sëriñ si. Ba mu xëyee la xas wàcc kër basin laa, waa tund wa ñëpp daje fa di ko xëccoo, ko ne naa ko maalee sancal may la ba àll bu yaatu. Ndekete boo fekk na mu fàtte ndomb ak baatam ca ñaxal ga mu fanaan. Waaye léegi tegtale bari mbooloo dane ndomba ga ko ne kay gannaaw ndomba ga ba ka fa mujj jël ndomba ga ñu di ko joxlante ba agsi ci woon. Mu jóge fa dem saate, fanaan ci kër sëriñ saate, boo ku ñu wax mu sumbul anta moo doon sëriñ saate. Ba mu fa xëyee la dem ñaraxlaan, ci la daal di ñaan nag sëriñ ñaraxlaan mu may ko penku bépp ba fam digaloo ak Jolof. Boo ku ñu wax maam Maxtaar Jaay la ka moo doon sëriñ ñaraxlaan, alim ju mag la woon. Keroog la sañcal Ahmadu Farimata ñaraxlaan juróom-ñetti, nga xam ne wax nañ ne 80 bunt lañ xëy xotti ci benn bis. Loolu de atum 1194 saq dadin, kon ci lañ sanc Mbàkke Bawol 1194 ci gàddaay gi. Bi mu ko sancee nag kon Ahmadu Farimata mooy kii ko njëkk a sanc di taw Maam Maaram, yilif na Mbàkke 1194 ba 1225. Mu faatu, Ibrahima am ñu wuutu ko. Moom Mbàkke 1200 1225 ba 1255. Mu faatu, Maam Bala Aysa wuutu ko, mi maami sëriñ bi. Moom Mbàkke 1255 ba 1285. Mu faatu, maam Ahmadou Jee wuutu ko 1285 ba 1287. Kon moom yàggut. Kon Ahmadou Farimata moom na Mbàkke fanweeri at ak ñaar. Ibrahima Awa Ñang moom ko fanweeri at. Maam Bala Aysa moom ko fanweeri at. Maam Maaram wax nañ ne dund na 100 at yu manqué menn, 99 ans, ndax ay xasin la gane àdduna 1111, wàcce àdduna Yoroshi muy 1210, ci la wàcc ab liggéey. Mbàkke saa ñànko googu it lañ ko denc, ma nga foofu barabam, ma nga fa mook Cerno Fari, doom Cerno Fari Mbata ñoo fa bokk nekk. Waaye Ahmadu Soxna Buso ak Saye Soxna Buso ñoom ña nga Mbàkke Bari. Bi Ahmadu Farimata faatoo ak Ibrahima aw ñang, ñu daldi wax Maam Bala Aysa mi caatu Maam Maharam ngir mu ñëw donn Mbàkke. Ba maga ca kër ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Kumba Njaay di jàng xam-xam, mook sëriñ ma Buso mi bàyyi Soxna Jaara ñoo bokkoon daara di jàng noo xam-xam. Waaye bim laataa ñëw fekk na sëriñ Mahamadou Jee sanc Mbàkke dimbu, ànd ak mbokkam ku ñuy wax Seynabu Jee, Mamar Jee, Awa Jee.
Bi Maam Balla ñëwee dafa dem nawet ca doomi ndeyam maam Sëriñ Baara Sadio, Maam Baara Sadio Ba, borom dëkk Bofel. Seen ñaari ndey yi ñoo bokk lépp, mooy Aysa Sidi ak Sadio Sidi, ñoo toppante. Aysa jur Maam Balla Aysa, Sadio jur Maam Baara Sadio. Moo war ñu naan Mbàkke Balla Aysa ak Sadio. Foofa la nawet. Ci biir at mi nag la yaayam faatu di soxna Aysa Kan, mu denc ko foofa. Boo jógee gaarasu Dakar jëm Bofel, am na barab yoo romb nii ci sa càmmoñ. Waaw, fa la ñoom ñaar ñooñu nekk. Ba nawet bi jeexee nag, Damel ne ko: Mbàkke, sa kër baay yaa ko moom, demal nga sanc ko. Mu dal di sanc Mbàkke Xewar ci wetu Mbàkke Dimbu. Boobu Sëñ Mat Jee ma nga Mbàkke Dimbu, Maam Balla Aysa sanc nag moom Mbàkke Xewar. Réew mi yëpp di ñëw di ko fekk si, di ko siyaara, mu bari barke lool ak xam-xam. Moom fa amee 28 at nag, doom ji ñuy wax Maam Abdul Xaadir mi ñëpp dëppoo ci ne Mbàkke gépp moo ci dàqoon a jàng, dàq ca bind, mu faatu. Ceddoy laa yi ñoo ko boom, mooy bàyyi Sëriñ Mbàkke Soxna mi jur Sëriñ Abdu Ja Duyooli ak ñamu bokkal. Kaamil boobu moom mooy kaamil doon bi ñu donnante, nga xam ne ku mag ci Mbàkke fi ne ba tey yaa ci sa loxo lay nekk ba léegi. Kaamilu mag moom bi, waaw. Wax ne Sëriñ Moodu Jay la àndaloon di tukki, ceddoy laay dogale leen boom ko, ñu rob ko ca Mbàkke Bàpp. Mbàkke Bàpp mooy armeel yooyu nekk ci wetu stade bu njëkk ba, waaw, fi ko Sëriñ Tuubaa gi nekk léegi. Ca la Maam Balla nag amee lu ko naqari lool ba tax mu gàddaay jóge Mbàkke dem Ngay Siñi. Ngay Siñi dama mi ngi ci yoonu njurul wi. Deesi waatul Mbàkke moom it 2 at la fa am, ay ceddoy pël fekk ko faat ko, ñu denc ko foofa ña nga foofa ca Ngay Siñi. Bi Ahmadou Dieng moomee Mbàkke 2 at ñaar rek la fa am daal, diggante 1285 ba 1287, Tafsir Maba daal di woote jihaar ca Saloum. Sëriñ sépp dem wuy ji ko, fekk ko Saloum, am nañ fa 22 at. Tafsir Maba daal di shahid. Ci sëñ Mor Anta Sali nag jóge Saloum dem sanc Pataar ca Njàmbur, ma nga ca penku Njaañu Njaga, xaw koo ndey joru tuuti, 1871. Den ma nga dend kër Amadou Yàlla, foofu la ab taawam faatoo, mi Sëriñ Mbàkke Anta mi magi borom Gaawaan, mooy taaw sëñ Mor Anta Sali. La ko yóbbu Pataar nag mooy bi nga xamee ne ñi ngi Saalum ci Maba, Lat Joor dafa folli ko ca Kajoor, ñu bëggoon koo rey, mu daw ñëw foofa. Maba ne ko duma làqu ko dul jullit. Gannaaw bi la tur na dugg ci sa Maba door ko nangu fat, mu di ko jàppale ci jihaar ji. Bi Maba faatu na, mu gis ne Sëriñ Bousso bi moom la jiitaloon ci lépp, moo doonoon alim yi nga xam ne moo doon atte gàggantekat bi, nga xam daal mu la jiitaloon, mu nekk imaam, nekk xaadi, nekk lépp. Fekk Kajoor ñu ngi koy woo bëgg koo falaat. Ci la sàkku ci Sëriñ Mor Anta Sali ne ko gannaaw nag léegi ab jullit la, su ma sañoon nii sëñ Bousso fi mu féete woon Maba, nga ànd ak man féete ma foofa, di ma atteel ci diine ak di ma gàgganteel ak di ma xelal. Loolu borom xam-xam buñ ko waxee sëñu tagant, ndax njëkkoon naa gànt sax, waaye ko kii la mujj nangul ko ko. Waaye nag ku ne xam na ne Lat Joor pey la yor, sëñ Mor daara la yor, daara ak pey mënuñoo ànd. Moo tax bi Lat Joor ñëwee kër Amadou Yàlla, mu dem ba dànd ko sañ ci Pataar, def fa daaraam. Talaata ba talaata lay dem kër Amadou Yàlla, saa bu talaata jotee mu dem kër Amadou Yàlla, mooy fekk fa pelante ya, mu àtte ñi ñu war a àtte, tontu laaj yi, gàggan ñi war a gàggan, delluwaat daanam ba talaataati. Noonu la doon def. Loolu ko yóbbu foofa. Sëñ Mbàkke Anta nag mooy ab taawam, foofa la wàcce ab liggéey. Sëñ Mbàkke Anta moom moo njëkkoon a yor soxna Ja Ture suñuy nopp. Bi mu wàccee ab liggéey nag lañu ko jox ku tedd ki, mu taw la ci soxna Fat Ja Mbàkke mi ab taawam. Daal di am ndigal borom ci jox ko sëñ Mbàkke soxna, moom maam Abdul Xaadir mi ma tuddoon léegi, mu ko joxe maam ci sëñ Abdou Ja Duyooli ak sëñ Ibra Ja ak soxna Buso Ja ak soxna Xari Ja.
Wax na ne moom Sëriñ Mbàkke Anta dafa xëy benn bis rek ne baayam ñaari jant ka xëjuñ ci seen asamaaw, man maa ngi dem ba fi Sëñ Bàmba. Ca guddi ga la daal di faatu. Kon da ngay xam ne kon ko kenn xamul lu mu doonoon. Waaw, la Sëñ Musaa Ka di wax naan am nañ fa Saalum nitti at yu teg ñaar, Tamsiir ma ba faatu ñu dellu cig waar. Ca mooma at la sun maam Mor Anta sanc Patar borof fa Mbàkke Anta. Mooy taw ba, moo doon magi Siidi Gaawaan, moo njëkk a yor soxna sa Mustalaawan, moo njëkk a yor soxna sa Mustalaawan. Ca mooma at la daldi wéy jinaana, xam-xam la daa jàngale ak xuraana. Keroog la xëy ne baay ba ñaaru jant xëjuñ ci seen asamaaw dum lënt. Seereel ne man dem naa banaa fi Bàmba ak lu mu am maa ngi dëkk ak yoneen ba. Guddi keroog la ñëw, guddi keroog la ñool ma dal di faatu, baayam ba rob ko foofa moo ko yaatu. Njaañ la ko baayam rob bisub àllarba, guddi keroog la ramm mboolem bër ba. Ñu daal di fab soxna sa jox Seex Bàmba ne leen sunuy nopp doone yoneen ba. Seex Bàmba taawloo fa soxna Faati Jaa sayyidatu nisaay bintul Murtaja. Wax jële Seex Mbàkke Buso ma ko waxoon rahimahullahu, keroog laa ko bindoon. Ma ngi ca téere Mbàkke waa Mbuso bi, laaj leen ko Alhaaji Mulaay mooy joobe Sëñ Mulaay Buso. Diiru xare bi lépp nag Mbàkke dafa gent li nekk Saalum lépp, waaye maam Daam Seynabu moo ko sancaat atum 1294 ci gàddaay gi, wàcce ab liggéey 1299. Ginnaaw bi maam Samba Caam rakki maam Daam Seynabu, maam Samba Caam Mbàkke rakki maam Daam Seynabu moo ko wóotu. Moom nag ba muy sancaat dëkk ba la wax Seyxul Xadim ne ko, booba ndaw la, ne ko yow sëriñ, sanc bi sase wuñ la ci sayu xat wala lu ko niru, waaye len liñ la ci sas daal mooy nga ñaan ci rek mu bañ a gentaat tabarkel. Sëñ bu nangul ko ko, bind yaari xasida jox ko ko. Ñaari xasida yi mi ngi nii ma tiim, mooy gi tàmbale alhamdulillahi li si xadar sala rasulana mahaman wa bajjala wa wali si asra bihi ila tibaax fii laylati isnani yàpp alal buraq. Waaye ci biir xasida ga ma ngi cay ñaan lim ci bëgg lépp. Wa kasiran xayraati haadal baladi wa risqahu wal taxmihi an nakadi wa sabbitan fihi jamaatan tuqim umuura diinika fa innakal karim, ak lam ca ñaan lépp. Geneen xasida ga tàmbali ci alhamdulillahi li si xat faddala rasulana ala alladina arsala wa afdalu salaatu wasalaami wa xaadani ma shi'tu dul ikrami. Moo tax ñaan na ci ñaan yu bari, waaye ñaari xasida yi kon la bind jox ko ko ngir mu nekk ak ñaan ci dëkk bi. Sëriñ Mor Anta Sali nag mi waajur sëriñ bi moom 1817 la gane àdduna, moo tolloog 1236 ci gàddaay gi. Sëriñ Mor Anta Sali nag ñuy jógee Pataar la door a sanc Mbàkke Kajoor. Mooy bi Lat Joor demee Cilmaxa la dem ba tey dendaatam sanc daaram Mbàkke Kajoor, dafa dem Pataar nam ko doon defe ba mu nekkee Pataar. Foofeen la sax di jàngale ak liggéey ba ca atum sachi 1300 topp 1882. Waaw, ñi 80, ñi la 82. Waaye moom ñaari taarixu tubaab mooy am wuute, waaye taarixu hijri moom du wuute. Waaw, 1300 la ci gàddaay gi. Wàcc ab liggéey radiyallahu anhu. Sayxul Xadim wuutu ko ci daaraam, yor ko ba déwén mu door woote yoonu murit. Kon nga xam ne kon 1301 kon ci la sëñ bi woote yoonu murit. Booba sëriñ Mor Jaara ak seen nijaay sëriñ Buso bi ña nga Mbàkke Bawol. Waaye ci biir at moom yi di asasi 1301 ci la sëñ bi ñëw Mbàkke Bawol, maanaam fekk si leen bàyyi jóge Mbàkke Kajoor fekk si leen Mbàkke Bawol. Bu ñëwee Maam Mor Jaara sàkkuwaat ci moom la maam Sàmba Caam sàkku woon, ne ko dama bëgg nga ñaan Mbàkke dekk te bañ a tee gent. Sëñ bi ne ko kon de damaa defe ne danoo war a daje kon ca jàkka ja jàng ay kaamil ñaan.
Sëñ Moor ne ko waxuma loolu de, ndax loolu may la mag ñi daa def, waaye dama laa wax ne yow mi nu gën a jege sa borom nga ñaan Mbàkke dekk te bañ a teggent. Sëñ bi daal di nangu, mooy taalif ci xasida goo xam ne moom la ñu gàmmoo ca at moomee, mooy gàmm gi sëñ bi njëkk a gàmm muy asasi. Ca lay wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asashi wan xaadili fawxul munafiki talsashi. Dundal naa guddi gàmm ca atum asashi 1301, waaye nag laataa may jekku gàmm dëgg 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 ba def ko ni ma ko bëggee mooy ci atum talsashi, mooy bim sañce Njaaréem ba am fa juróom-ñeenti at. Fa la sëñ bi nekk diggante asashi, basashi, jasasi ba dasasi 1304 dafa 1885 ci la sanc nag Daru Salaam, nekk fa ba wasashi 1306 dafa 1888 mu sanc Tuuba, am fa juróom-ñaari at, jóge fa Shawwal bay sachin kori ci atum 1312 sanc Mbàkke Bari ci Jolof, am fa ñeenti weer ak i fan dugg ci loxoy tubaab yi. Mbàkke nag wéy di doon mag moom Sëriñ Mor Jaara di Sëriñ Mbàkke ba jóge fi tal sachin 1339 dafa 1921 Sëriñ Tuubaa daal di doon Sëriñ Mbàkke. Waaye li mu nekkoon ci loxoy tubaab yi tax na mu wax Sëriñ Mor Soxna mi taw Maam Mor Jaara, mooy borom photo bee, ne ko Mbàkke ca baawan ba tey kat mag moom la, kon fi ne maa ko moom, waaye demal toogal ma fa, may naa la ko. Moo tax Sëriñ Mor Soxna jóge Pakala ak Tayba cekkeen dem Mbàkke, jóge waatu fa ba ni mu wàcce ab liggéey ca ama jan sachi 1934. Waaye péncu Mbàkke nag tuxu na ay yoon. Fam njëkkoon nekk dafa sës ci saate wuuf fi ñu wax armeelu Mbuso bi. Sëñ Mbuso bi fi ñu ko denc jàkkaam la woon. Gannaaw mu ñu toxal ko ci bàpp gi, mooy foofa armeelu bàpp gi nekk, mooy ci wetu stade bu njëkk ba. Gannaaw mu toxoo fa ñëw ci xewar gi, muy fi tolloo ko sëñ Moustapha Béto, dellu toxuwaat ci penkum tuuti, muy fii mu nekk léegi. Kon penc mi toxu na ay yoon yoon yoon, mooy fii jumaa ji nekk. Waaw, léegi nag junjoon naa léegi ne am Damel Amari Ngoone Ndeela waxoon na Maam Maaram ne ko samaam Amari Ngoone lañ ma tuddee. Maam Astawaalo mooy ndey Soxna Jaara, maam Ndumbe daanu jur ko, maam daanu sànq jur ko, Awa Dikke Kamara, Faamata Sow, Anta Sall, Mariama Jóob, maam Jaay la Ja, di doomi almaami Demba Ja ca Wura Fonde, am ko mbokkal benn baay muy almaami Baati Ja ca Wura Soogi, ñoo bokk benn baay, seen baay di Amari Ja. Amari Ja moomu lay wax, Amari Ja moom lañu tudde kon Damel Amari Ngoone Ndeela. Amari Ja moomu nag doonoon ko bari xar baax tam ijaaba, comme masa ñaanal nga daldi ko gis ca saasa. Wax ne Sàmba gi laa jéegi la njëkk a ñaanal ca ngoon mu daldi falu. Wax ne 100 jaam la ko jox ak weexal ak 10 naari góor yu weex yu suur. Moo ñaan itam Njaajaan Njaay, waaw, mu daldi moom Jolof ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba tey soxna Asta Walo mi ndey soxna Jaara, ku ñuy wax soxna Buso moo ko jur, maam Xujja Siise jur ko, ku ñuy wax sëriñ Muhammadu Buso moo jur soxna Jaara. Gën a siiw ma Buso Awa Mbaay, ma tabaru jur ko, Hamad Ari jur ko. Wax na ne fa ñuy wax xube, waaw, mi ko fala waa Mbàkke ak waa Mbuso bi xamante. Li ko war mooy Amad Ali di maami soxna Jaara moo doon wër rakkam ji ñuy wax Bokar Ali, ñoo bokk ndey ak baay. Fekk dafa def nit tasawuf yi daa def bu njëkk mooy jekki-jekki rek teg nja topp Ali bi di jaamu Yàlla, mu di ko wër na ba agsi xube googu. Wax ne guddi la fa agsi, bi mu agsee nag fekk na waa nit ñi tëdd, mu wàcc ci penc mi. Yàgg mu daal di sóob taw bu bari ci guddi gi, nañ mu daal di dajale donga yeeg bagage yëpp, daal di rëdd wërale leen. Ba xëy gis ne lam rëdd wërale genn toxu ndox dëlu fa.
Lañ xam ne kii nag am na lu mu ànd ci ko sëñ xube nag, daal di fexe ba téye ko, laaj ko luy ay tànk, lu muy dox. Mu ne ko sama mbokk lay wër, Bokar Ale. Mu ne ko da ngay toog fii, ñu ànd ak yow bokk wërli la ko. Daal di fexe ba may ko doomam gu ñuy wax Maam Xujja Siise. Loolu leen indi mbuso bi googu ci Jolof, ba fa lañ nekk ba Soxna Jaara fa la gënee àdduna. Kon daal cib tënk, loolu mooy li nga xam ne mooy sancu Mbàkke ak li ko indi.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.